الله وسلم على أفضل الخلق أجمعين، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وخديمه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. إخوة الإيمان والإرادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Noo ngi yeesal nuyoo bi Sëriñ Xaadim def ak ziyaara bi ci kilifa yi, jiital ci sunu kilifa gi ñu àndal mu jiite jataay bi ak mboolem nag ñim fi nekkal ci ay bokk ak ay taalibe yépp. Di leen ndokkeel itam ci bis bu mag bi wala bis yu mag yi. War a ñëw rek kon sofe fi Sëriñ Xaadim jeexale waxtaanam, ndax thème bi muy mawdu bi benn la, nekk ñaari parti nag. Bu njëkk bi Sëriñ Xaadim jottali ko te mooy wax jàngoro yi, wane jàngoro yi am. Nu war a ñëw nag ci xaaju ñaareel bi, gën a dugg ci li jàngoro yooyu jur ak li nga xam ne moom la Xaadimu Rasuul fàggu woon ci lu mën a saafara jàngoro yi am ba noppi, mën a gàttandu yi jàngoro yi amutoon. Mu mel ni comme li mu wax, bis bi Cheikh Mouhamadul Moustapha lañ ko tuddee. Waaye nag bis yu mel ni yii ak waxtaane jaar-jaar yi ñi nga xam ne ñoo fi jaaran ba jàll, li Alquran wax rek, laqad kaana fi ibra, laqad kaana fi qisasihim ibra li ulil albaab. Waaye maa kaana hadisan yuftara walakin tasdiqa allasi bayna yadayhi. Dafa war a nekk, warta nekk rek loo xam ne waxtaane jaar-jaar nit Yàlla yi fi jaaran ba jàll ak seenub liggéey. Dafa war a nekk loo xam ne warta nekk loo xam ne bëggal sa kilifa daraja ak bëgg koo yëkkati teg ko ci kaneen. Loola rek ca ngay day tax ngay sos ak a yokk ak a dolli. Waaye dafa war a nekk loo xam ne bind la yooyu jële ci ak dundam akub liggéeyam pour ñi ngay waxtaanal ak yow miy waxtaan ngeen yóbbuloo ko ba mën a dolli ci seen taxawaay ak seen jëf lu fees fecc lu waneen loo xam ne fàttaliku googee moo ko andi. Moo tax li mu wax ne bu ñuy waxtaane jëmmi Cheikh Mouhamadul Moustapha te xam la mu daj ci luy boole njabootu Xaadimu Rasuul ba ñu tënku ci genn kàddu goo xam ne ku nekk xalifa Xaadimu Rasuul waxtu wa nga ko nekkee balay dëll si yoonu murit yépp nekk ci sa loxo, ngay digal ñuy def, ngay tere ñuy bay. Loola moom laay wax ne mooy la ëpp solo ca la ma jàpp ne moo doon ab liggéeyam bi gën a rëy. Kon nag bu nuy waxtaane tey wala buñ ko teralee bis bu toll ni bii tey, kon la ëpp solo ca lañ war a waxtaane moo di li nga xam ne moo ko gën a yitteel tam liggéey ca liggéey bu mel ni bii nu wax, muy luy benn li taalibe yi ñu ànd nekk benn. Sëriñ Xaadim wax nanu jàngoro ji lu am solo la, parce que jàngoro, étape bi jëkk ci nga faj jàngoro mooy nga yëg ne dangaa wopp, dangaa am jàngoro. Waaye jàngoro bu la dalee te yëgoo ko doo faju. Mooy fokk nga yëg ne am nga jàngoro. Yëg gi moo lay yóbbee ci nga gëstu lu mën a faj jàngoro ji. Sëriñ Xaadim nag wan nanu jàngoro ji. Mu mel ni nag la jur, li jàngoro ji jur Ngir nu mën koo xam, lu jege la, lu yomb xam. Am na ay lu mu jur, muy crise bi, am na ay jàngoro yu wér yu mu jur ci biir liggéey bi, ci wàllu doxiinu liggéey bi, ci wàllu diine ak ci wàllu rapport yi nga xam ne moo jaar suñu diggante, ak ci wàllu tënk gi mu tënk moyens yi nga xam ne ci lan war a na sukkandikoo ba li nekk suñu kanam lépp nu mën ko réaliser. Ci wàllu diine ji, pour nga mën a xam jàngoro yi rek, bàyyil xel ci mbooloo mi nga xam ne ñoo nekk fii tey, di Jamiyatu Taawun ala Taatillahi wa Rasulihi, bi Cheikh Mouhamadul Mourtada ibnu Xaadima Rasul santaane woon ñu taxawal ko, ak ba mu ko santaane, liggéey bi mu nu njëkk a jox wala liggéey yi mu nu njëkk a jox ñu taxawal ko, muy kër yu mel ni kër gii nu nekk tey. Ngir nu mën a xam jàngoro jooju, faw nu delluwaat xool natt li taxan sëriñ bi santaane loolu lépp, fan la ca sunuy jéego toll ak fan la ca war a toll. Foofu ci la ñuy xamee dëgg-dëgg, ci la ñuy mën a identifier jàngoro yi. Xam nañu ne kër gu toll ni kër gii tey ak ga nekkan Singooña ak yooyu yépp, la ca jiitu woon mooy jàngal, jàngale ak yare. Mu nekk centre culturel islamique boo xam ne ndaw yi juddoo fii wala yiñ fi andi, seeni way jur rawale leen ba fii ñu nekk, muy bii wala milieu bi ñu nekk du def ci ñoom loo xam ne fitna lay doon ëllëg ci ñoom ak seen njaboot. Ñu di leen andi fii, di leen fi rawale, di leen jàngal ak a yar ak a namptal ci yoonu Xaadimu Rasuul. Waaye mag ñi nga xam ne itam am na lu bari lu leen rëccan, lu ñu war a xam lu ci seenu ndaw, te ñenn ñi xam lu ñu ko woon, ña ko xam lu woon it ñu ci bari fàtte nañu ko. Buñ ñëwee fii mën a profiter ci occasion kër gi, samedi ak dimanche ji ñu am, ñu di fi ñëw di xamlu ak a fàttaliku ak a leerlu li nga xam ne moo aju ci seen mbiri diine. Loolu mooy la ci jiitu woon ci ñu samp kër gu mel nii. Ci wàllu diine ji lay tàmbalee. Xam ngeen ne premier centre culturel islamique bi nga xam ne moom la ñuy damoo, moom lañ moo njëkk am bi ndigal li amee, mooy bi am Singooña, bi aman Singooña. Ay jàmbaar yu jàng ba liñ war a xam lépp ñu xam ko, yaroo it ci kippaaru Xaadimu Rasuul, ñooy ñi jiite woon liggéey ba, muy Sëriñ Abdourahman Lu, muy Moustapha Dieng, Dame Gàkku ak ñañ ko àndaleen ñépp. Muy daara joo xam ne fierté la woon ci yoonu murit. Am na benn jëmmi jamono Sëriñ Mbay Si Mansour di am gàmmo gu mu doon def ca Ndar, muy wane ne Sénégal gépp ameel nañu njukkal Cheikh Mouhamadul Mourtada, ndax daara joo xam ne bitim réew la nekk, am ñoo xam ne bañ fay dugg feruñu ijji, bi ñuy génne Sénégal gi jàpp mu sell wala fer ijji mënuñu ko. Léegi jàng ba téere yi ñuy jàngale fii ci daara yu mag yi, muy Seyxul Xaliil, ñu jàng ko, dégg ko déggin wu rafet, tey jaarut seen diggante ak leneen tax na jóg, muy sàkku teraanga yi àdduna. Dem nañoo dem a dem ba buñ fi yendoo ba jant sa, ku leen di talal ab téere ne leen tëralal ma amatul, ba toog nañ.